Bëri yi moom la Alfi di toggee bœuf ak mango.
Waaw, Pape Cheikh.
Salade de bœuf à la mangue.
À la mangue, mu nekk les beurre Sofia nga xamante ne léegi kenn dootu ko présenté. Nee naa la beurre Sofia, Pape, yàgg nañu ak ñun. Dañu def lu dul di leen jaajëfal. Fii ci rubrique cuisine bi nag, ku ne xamee na beurre Sofia, am na beurre, am na meew. La gamme bi large na, dinañu ñëw ci yeneen. Mu nekk beurre yoo xamante ni dañ leen enrichir en produits laitiers ba pare yokk ci ay vitamines A et E nga xamante ne ferñeent yooyu suñu yaram da koy soxla, Pape. Ba tax na saa su nekk dañuy sawar ci di leen présenté. Dama ciy tibb tuuti nag, commencé sauter li nga xamante ne mooy filet de bœuf yi nekk ci sama plan de travail. Donc dañuy jël tuuti beurre Sofia au lieu de li nga xamante ne mooy dëwlin. Damay préférer tout le temps di utiliser beurre Sofia ci ay cuisine recettes yu mel nii, parce que moo gën a allégé que dëwlin wala yeneen xeetu margarine yi nga xamante ni moom la ñuy faral di utiliser. Donc dañu am fii ci sunu plan de travail bi viande de bœuf, mu nekk ay filet yoo xamante ni tam bokk na ci partie yu gën a tendre. Dañ koy xorom, pobar ko, sànni ci tuuti laaj, Pape, mu daal di fekk nag li nga xamante ni mooy beurre Sofia bi ci casserole bi, ñu tàmbali ko sauté. Donc laataa loolu, le temps que ñu koy bàyyi maanaam mu caraméliser wala mu doore, parce que bëgguma tamit li nga xamante ne mooy yàpp bi mu ñëw dominer salade bi, parce que warul dominer li nga xamante ni mooy légumes yi. Donc moom dama koy bàyyi nële muy gos le temps que may ñëw di expliquer li nga xamante ni mooy composants yi nga xam ne moo des ci salade bi. Donc mango, xam nañ ni Pape ñi ngi ci période am, mu ñor xomm, fees dell ci dëkk bi. Donc en général ñu koy faral di utiliser en dessert wala compote wala li nga xamante ne da ngay dagg rek comme ni ko kiyaa di defee, boo reeree ba pare rek dagg sa bool daal di lekk. Donc mango nag mën na dugg ci recette yu bëri, notamment ay salade, parce que daf ciy andi touche sucrée bi nga xamante ni moom la recette yi di laaj. Parce que soo gisee li ma am ci plan de travail bi moo nekk ay pousse de soja ak li nga xamante ni mooy ay pousse de bambou. Donc mu loo xamante ne ay légumes yoo xam ne dañ ko utiliser ci cuisine asiatique yi, mu nekk nag ay légumes yoo xam ne dañuy fàdd, maanaam dafa lewet. Donc pour nga mën ko relever, da ngay defar benn sauce vinaigrette boo xamante ni desal naa fii tuuti. Dama jël ñetti laaj pressé ko, jël benn kuddu moutarde ak li nga xamante ne mooy ñetti kuddu dëwlin ak benn kuddu vinaigre. Donc jël xorom ak poobar, mélangé ko ba mu jox ma benn texture boo xamante ni day nduroog sauce. Ma jël nag li nga xamante ni mooy moom laa am fii, muy mango bi, de préférence mangue verte wala mangue boo xamante ni dafa nekk ci diggante ñor ak ñorul.
Bu xaay.
Mu xaay, pour mu mën a andi effet croustillant boo xamante bi nga xamante ni mooy particularité bu salade bi. Donc wax naa ko sànq ci njëlbeen, Pape, tey dama plutôt préféré légumes yi nga xamante ni dafa nekk en conserve, parce que il faut pas tamit ñu fàtte ni ay légumes lañu, légumes yoo xamante ni dañuy faral en général di leen déshydrater wala di leen def ci ay ndox, donc bàyyi leen ci ay boîte en conserve. Ñoom tamit suñu leen jëlee def ci marinade, yokk ci yeneen légumes frais, c'est idéal pour nga mën ñëw defar sa ay salade. Donc wax naa pousse de soja, wax naa germe de pousse de bambou, am naa fi concombre, wax naa mango bi. Donc ñoom ñooy composé li nga xamante ne mooy salade bi ñuy defar tey, ak filet de bœuf li nga xamante ni moom laa def ci poêle bi. Donc defar nañu vinaigrette bi ba pare, nga xamante ne sànq ba léegi dañu trempé sunu ay légumes. Dañuy jëlaat concombre yi mu ñëw rejoindre yeneen yi, yeneen légumes yi nga xamante ne moo nekk ci biir. Donc ñu yëngal ak vinaigrette bi ma leen wax léegi moo ko composé. Donc gis ngeen ni ci plat de dressage bi dama def salade bi ci fond bi pour mu mën a ñëw maanaam recueillir li nga xamante ni mooy légumes yi ñu présenté léegi. Donc war na wax naa ko léegi, particularité bi mooy légumes yëpp dañu croquant. Donc soo koy lekk da ngay am benn effet croquant boo xamante ni Waaw, day nguy nguy mais Donc bu yàpp bi ñëwee nag, teg def ci beneen touche, parce que il faut pas ñu fàttali que ni yàpp bi mooy sunu apport en protéine.
Day nguruñ nguruj. Day nguruñ ngurujee.
Su fekkente ni légumes yi moom luñ ci lekk du doy, parce que légumes, fruits ak légumes ñooy faral di andi minéraux yi sunu yaram di soxloo, tout ce qui est vitamine, tout ce qui est fibre. Gis nga mango bi, c'est riche en carotène, bêta carotène du moins, nga xamante ne yooyu yëpp lundi bi suñu yeewoo suñu yaram du xaw a day xaw a maanaam nelaw. Donc suñu utiliser légumes yi, def le plein de vitamines ak le plein de fruits comme ni ñu ko annoncé ci début Yeewu Leen bi, dañ leen di andi légumes, fruits, ay recettes yoo xamante ne ci été bi lañ koy gën a faral di consommer, lu ci mel ni salade bi ñu leen andi tey. Donc yàpp bi li ci des bëriwul, Pape, defar naa, def naa salade bi ci fond maanaam saladier bi. Donc yàpp bi pare, ñu jël dressé individuellement. Dañuy jël légume bi dressé ko, maanaam jël légume bi njëkkee ko def ci li nga xamante ne mooy salade bi. Ginnaaw bi ñu ñamee nag, ndax yëpp ñëw na, parce que wax naa la sànq, Dafa nekk ay légumes yoo xamante ne dafa xaw a fàdd. Sànq bi may présenté, dama fàtte présenté maïs yi, les pousses maïs yi nga xamante ni ñoom tam ci ay boîte de conserve la ñuy nekk.
Yu ndaw la.
Ay maïs, ay mboq.
Dañ koy jaay ci grande surface yi, c'est ça?
Waaw, dañuy ñëw, maanaam ci ay pot la ñuy nekk. Boo demee ci grande surface yi, dafa nekk ay produits yoo xamante ne dafay neex ci salade, day neex ci soupe. Donc bu nekk ay mboq yu ndaw Waaw, ay mboq yu ndaw, Bébé mboq yu ndaw yoo xamante ne moom it dagg nañ ko def ko ci biir salade bi.
Maanaam mboq la mu ndaw. Mboq.
Donc dañuy ñam xool ndax yëpp de ñëw na laataa ñuy dressé. Xam naa su ma jëlee dog yi, waaw, baax na. Donc su ma jëlee li nga xamante ne mooy dog yi, mélangé ko ak li nga xam ne mooy salade bi, dina ma permettre bu kii yaa di lekk mu lekkaale dog yi ak li nga xamante ne mooy salade bi, au lieu may jël salade bi di ko def légumes yi ba pare di jël yàpp bi di ko def ci kaw. Bu ñu ñëwee dañuy sepp yàpp bi rek, bàyyil ma fi légumes yi.
C'est vrai.
Donc damay jël li nga xamante ne mooy, non, yëppay jaxasoo, Pape Kia.
Voilà.
Parce que ça se marie très bien. Apparemment suñ la annoncé Suñ la annoncé recette, da ngay foog ni
Li muy lekk lay xalaat.
De mango nii.
dafa nekk ay yoo xamante ne àndul.
Ah, mangue verte la.
Waaw, bœuf ak mango verte ak légumes yi ma xamante ne concombre.
Buñ paree ñu def ci xorom.
Donc ñoom ñëpp dañuy xaw a nduróo.
Waaw, parce que mangue verte mën na ànd, je pense,
Oui, c'est xam nga lekk, comme on dit, culture la.
Culture la, waaw.
Sucré salé bi peut-être culture la chez les autres.
Waaw, culture la.
Après, si tu as envie de manger, tu manges. Si tu n'as pas envie de manger, tu manges pas. Après, ñun suñu culture culinaire ñun Sénégal surtout mooy lii xorom la saf.
Waaw.
Xorom la. Lii suukar la saf, lii suukar la.
Suukar la saf, suukar la.
Donc du coup léegi tubaab yi xewal nañu sucré salé bi, même fii au Sénégal y en a, mais c'est au choix, ah.
Ouais, c'est
Après aussi mangue boobu ngay wax, bëri na ci ay régions yoo xamante ni boo fa demee seeni ceebu jën dañ koy rëgaleeg mango verte, Dañ koy rëgaleeg madd, rëgalee kook tol pour mu gën a forox.
Dañ koy rëgalee mango verte. Dëgg la. Dëgg la, Pape. Nga Waaw, y a rien de tol lu ci mel ni mango
Waaw, ñeex bu am tol, y a rien de tel. Yooyu yëpp dafa am
Mango baxal.
wala mango wala tol.
Di ko fàttali nit yi quoi.
Mango baxal. Yow de xale Thiès nga yow.
Waaw, nga xamante ni fii célébré Waaw, célébré nañ ko
Waaw, ñeex mu ñu tëmbal mango baxal.
Mango baxal bi.
Yàggul, Pape. Nga xamante ne mango yi léegi ñu ngi ciy defar ay chips, mango yi léegi ñu ngi ciy defar ay confiture, ñu ngi ciy defar ay jus.
Dañ koy wowal.
Donc mu nekk loo xamante ni fii lañ koy bàyyee suñu réew.
Waaw.
Mu am ay vitamines nag yoo xamante ni dafa baax ci suñu yaram. Donc pourquoi pas ñu dugal ko ci li nga xamante ne mooy suñu togg, mu andil ñu li nga xam ne mooy effet sucré salé bi. Donc Pape, mi ngoog, salade baa ngoog. Damay dresser rek le temps que ñuy terminer, mën ko déguster très très rapidement pour ñu mën a bénéficier ci li nga xamante ni mooy apport en minéraux wala vitamines yi nga xamante ni moom la ñu légumes yi di jox. Toujours avec les beurre Sofia, Pape, qu'est-ce qu'on mange? Donc aujourd'hui, ça sera une salade de bœuf à la mangue, Pape Cheikh.
Voilà, kon bu ca kanamee ma ñamal la.
Waa, ñamal, waa nga ñamal.
Jeex na. Ñam bi moom il faut que ñu commencer ko réglementer, def ko tirage au sort ci télé bi, xool ñan ak ñan ak ñan ñooy ñam.
Ku
Dëgg la.
Ndax mënuñu Bu émission bi jeexee, waa télé bi ñëw, waa administration ñëw, waa service commercial ñëw,
njëkk a jiitu rek.
Ñëpp ñëw.
Waa digital ñoo fi jiitu, te kenn rek doyoon na ma. Yenn saa ñu doon fukk ci plateau bi, dugal ñu Snapchat, dugal ñu ci yooyu noonu yëpp, ngeen ñuy gisee fu ne. Suñu dara nu bootul léegi. Léegi danoo feeñ a feeñ a feeñ a feeñ ndax digital, xool leen rek.
Waaw,
Mais.